Li nu fi dajale, fu ne dinañ fa daje, ndax li nu fi dajale mooy liy tax doomi aadama yi di dund. Ndaxte jànkate alxuraan yi nee nañu Yàlla laataa muy bind dund, bind na dee. Kon ku fi ñëwit di nga fi jóge. Li nu fi dajale nag di li war a tax ñu gën a jàppante, ñu gën a bëggante, gën a xam ni bis bii du jaas. Bis bi bis la boo xamante ni kenn du ko umpule. Dina am ci buntu kër gu ne. Fii mu am nag mooy ki nu fi dajale, muy Mbaye Guèye Tigre de Fass. Ci jom, ci ngorom, ci bëggoon lool ndam, te mu jaraloon ko it lu ne. Mbaye Guèye, ku ci jël kàddu rek am nga kàddu ci lu jëm ci lu baax loo xam ne defal na la ko. Mbaye Guèye tax na nit am liggéey. Mbaye Guèye tax na nit tabax kër. Ci popularité Mbaye Guèye may na nit lu ne. Mbaye Guèye popularité am defal na doomu aadama lu ne, yeggale na nit fu ne. Loolu Yàlla moo ko ko cërale woon ci jëmmam. Kon Mbaye Guèye bu nu fi dajalee, man ma ñëw fii toog di ci wax, c'est parce que relation bi ma amoon ak moom moo ko waral. Mbaye Guèye dafa nekkoon sama mag, nekkoon sama xarit, Yàlla boole nu. Mu doonoon nit ku baax, mu doonoon nit ku baax, nit koo xamante ni nii bëggewul, xëccoowul, lépp lu muy def rek Yàlla moo tax mu koy def ak Serigne Touba. Ma koy jaale bu baax, njaal mi ma teg ko ci loxo Malick Guèye, waaye di ko jaale Abdou Assane, di ko jaale bu baax Moustapha mi nga xam ne Yàlla boole na ma ak moom tey jii, man ak moom ñuy ànd di liggéey. Bi muy bëree jegewuma ko woon jege gi ma ko jege tey jii. Tey jii laa ko gën a jege, moo tax tey jii laa ko gën a xam. Li ma xam ci moom tey jii mënuma ko woon a wax bu jëkkoon. Lépp lu ma doon wax ci moom bu jëkkoon rek mooy bëre ba mu doon bëre, na mu ko doon bëre, na mu daan def ba daan. Waaye tey jii mën naa wax ci moom ci jikkoom, ci ngorom. Mën naa wax ci moom ci relation bu sincère bu dox sama diggante man ak moom ak Mbaye Fall, ndaxte ñu bokk di liggéey L'Oeil du Tigre. Mën naa wax ci moom ngor bu may won ci biir liggéey bi. Mën naa woon wax ci moom xarañ boo xamee ni bi muy bëri na mu meloon ni tey jii bi mu bëreetul képp, lépp lu mu ci wax téere la te kenn du ko mën a weddi. Maa ngi lay jaale bu baax Moustapha, di jaale famille bi yëpp. Léegi Sidi dama ko ni bàyyil kàddu bi ngay jox Abbas, dëj bi waa Fass moomuñu ko, ndax Mbaye Guèye moo universel, Mbaye Guèye ñëpp ko bokk, te loolu moom moo ko liggéey. Bu ma doon jaale fii ci famille yëpp, mën naa jaale ñi nekk sama ginnaaw te dëkk Pikine. Sama njaal mënoon naa ko jébbal Mansour Diop mii, parce que xam naa relation Mbaye Guèye ak kër googu, rawatina Pape Diop magam. Pape Diop lu baax lu ne daf ma koo wax ci Mbaye Guèye, ndax man ancien lutteur yi Yàllaa def ñu doon samay xarit. Keroog bi may jëkk gis Mbaye Guèye, moom ak Mbaye Ciss mii ñoo ànd. Bi may jëkk ni teg Mbaye Guèye, moom ak Mbaye Ciss mii ñoo ànd, ñu ñëw mbapat Grand Dakar. Kon tey jii boo toogee fii bu nuy wax ci Mbaye Guèye, bu nu neexee tey jii ñoom ñi ñëpp bu nuy jaale mën nañoo jël njaal mi yëpp teg ko ci sa loxo. Birahim Ndiaye mii mënumaa wax ci Mbaye Guèye te duma ko tudd, ndaxte lépp loo xamante ni Birahim def na ko ci làmb ca Fass la ko defee, waaye Grand Dakar la ko tàmbalee ca mbapat ma. Keroog ba muy bëri ak Ambroise Sarr, combat bi ñuy fàttaliku ba tey ji Fass gépp Grand Dakar la ñu yendu. Waaye booba la taxoon mooy jomam ak fullaam ak ngorom ak nangoo nangu kilifteef gi nga xam ne waa Fass tegoon nañ ko ko. Ñi ma fi gis ñëpp ñu doon ñoo xam ne ñu gore lañu. Mbaye Guèye deux mii, Mbaye Guèye tax ma xam ko.
Booy làmb, Mbaye Gueye tax ma xam ko. Ku fi taxaw fii, ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi fi, Mbaye Gueye tax ma xam leen. Bu dul woon Mbaye Gueye, du ma leen xam. Mbaye Gueye, yal na ko Yàlla xare àjjana. Mbaye Gueye Malick, Mbaye Gueye ku nëbbu la ba dem. Li ma ci xam ci yu bëri, Alaaji Papa Dieng wax na ma ko. Tey ji man ak moom ñoo waroon a àndaat ñëwaat, ndax démb ñu ngi fi woon, waaye rakku yaayam moo génn àdduna, looloo tax ñëwul. Alaaji Lamine Naar ñëw na, mën ngeen koo jox fu mu toog, ndax bu nu nee Mbaye Gueye, bu ma tuddee Alaaji Papa Dieng, Alaaji Lamine Naar laa ciy teg, ndax xamoon naa relation Alaaji Lamine Naar ak Mbaye Gueye. Mën naa ko jaay Ippo Ngaari mii toog, ndax bi may xam Mbaye Gueye it ak Ippo mii la. Ippo, maa ngi lay jaale, ndaxte xam naa la nga doon ca kër ga, xam naa na nga yaroo ca kër ga, xam naa la fan la la yaay satu tegoon. Loolu xam naa ko. Bés bu jot nga wax ma ko, nga ni ma ci famille bi laa bokk, ci laa dëkk, ci laa juddoo. Waaye li fii nga toog nii, boo fi tooguloon, bu nit ñi ñëwee ci dëj bi ba dem te gisuñu fi Ippo Ngaari, dinañ jaaxle. Kon Ippo, sigil ndigaale. Di jaale nag écurie bi ni ko Sidi bëgge. Abbas, ñu ngi lay jaale. Xale nga, déglu nga mag ñi ba mag ñi jël kilifteef bu toll ni écurie Fass. Écurie Fass du caaxaan de, écurie bu mag la. Ñu jël ko teg ko ci sa loxo, sa yara la ko may. Am na comportement boo xam ne boo ko amoon, waa Fass am nañu fullay bañ laa jox seen écurie. Ña la mag fuufa fa ne, ñu la gën a xam làmb fuufa fa ne, waaye am na personnalité boo wone ak fulla ak fayda ba tax mag ñi jël écurie bi teg ko ci sa loxo. Te loolu mi ngi tàmbalee ci Mbaye Gueye Tigre de Fass, te Malick Gueye mi yàqu ci dara, Moustapha la même chose. Noonu nga mel, ñu ngi la ciy gërëm, ñu ngi la ciy sant. Waaye liñ leen di dénk rek mooy Mbaye Gueye dem na, waaye Mbaye Gueye mi ngi fi ba tey ji. La mu bëggoon ak la mu ko gisee woon, xalaat ba mu ca amoon, bu fi jógee rek, c'est parce que jox leen ko gëddëm. Bu ngeen ko joxee gëddëm, jox ko fulla gi mu sampoon, la mu bëggoon ci écurie bi dina ci am. Sénégal bëggoon nañ ko, def na ci làmb lu yombul ci doomu aadama, def na ci lu ne, lépp rek pour prestige Fass a taxoon mu koy def. Kon Mbaye, ñu ngi koy ñaanal, di ko jaale yëpp njabootu Serigne Touba, parce que man xamoon naa digganteem ak sëñ Moustapha, sëñ Abdou Khadre, xamoon naa diggante ak sëñ Cheikh Ndindi bu sëñ Baara. Waaw, dan faa dem man ak moom. Sëñ Cheikh Ndindi, lépp lu ma wax ci Mbaye Gueye la, dafa ni ma danoo nekk ay gone nekk ci daara ji, waaye bu Mbaye Gueye di bëri dañuy yollee ku génn mel ni ñu jëm Mbàkke, oto la ñuy jël jubal ji Ndakaaru. Bu nu dellusee kenn du xam fu nu dem, waaye fekk na Mbaye Gueye rek lañ doon seet. Te loolu bari na ay niti diine, kilifa diine yu ma ko wax ci Mbaye Gueye, ci kër yëpp nag, ndax ni Mbaye Gueye meloon moo waraloon loolu. Man daal maa ngi leen koy jaale, di ko ja, maa ngi indaale jaalu 2STV. Madame Ndiaye woo na ma, man Safa ni ma keroog bi Mbaye Gueye génnee àdduna bërki démb, démb daf ma woon ni ma dañ fay yóbbu télé bi ñu def ko en direct. Ci guddi gi ñu def hommage. Démb ñëw nañ fi en direct lañ ko defoon. Te ma ne ko hommage bi bàyyi ko ba tey jii ci guddi ñu door koo def. Mu ne ma kon d'accord naa. Alaaji Ndiaye mi ngi lay jaale. Madame Ndiaye ñu ngi lay jaale. Ñu nekk ci 2STV yëpp ñu ngi lay jaale, di jaale képp koo xamante ne nii ci famille bi nga. Waa Bantamba TV ñu ngi lay jaale, parce que gis nañ sa taxawaay, xam nañu sa taxawaay. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, di jaale Dramé, di jaale képp koo xamante ne nii ci làmb nga bokk, moo xam muy écurie boo mën a bokk rek. Di ñaanal ñëpp ñi fi teew, képp koo xam ne indi nga fi luy tawat wala njaaxle, Yàlla na ko Yàlla saafara. Feebar bii nga xam ne moo fi dugg, Yàlla bu fi kenn jóge jële ko fi ci barke yonent bi. Yàlla na Yàlla def jàmm. Pape Diassé, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Dégool Njuga, yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Yéen ñii ñëpp Mbaye Gueye tax ma xam leen, yéen ñëpp Mbaye Gueye tax ma xam leen. Fu ma gisee Mbaye Gueye gis leen si wetam, moo tax ma xam leen. Waaw, kon Yàlla na Yàlla jàmm ci réew mi ci barke yonent bi. Sunu soxna, sunu lépp, moom it ñu ngi koy ziar bu baax.
Yaayu Boy Niang mii toog, mooy kii bu toogul fii dina lu jaax, ndax diggante Boy Niang ak Mbaye Guèye ak Dégol mii, te Dégol moom it Mbaye Guèye def na ci moom lu bare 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 bare. Yaawu jaal, jërëjëf, yow it lii nga def rafet na. Waaw, lii nga def rafet na. Xale nga, dugg nga ci làmb, waaye am nga ci làmb loo xam ne mbër bëri na ba sonn amu ko ci. Yàlla, loolu Yàlla la de, loolu Yàlla la, Yàlla mooy dogal. Ah, Alaaji Lamin Naar, wax naa léegi bi muy ñëw, wax naa diggante mu Mbaye Guèye, lim ci mën a wax dama koo xam. Moom mii moo àndoon ak Mbaye Guèye guddi ak bëccëg.